Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Karim, teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Sakkal sarax lu ne ci sa bopp.
Li nga jël ci ay employé di leen fay weer bu nekk. Yow président Diomaye da laa Da la war a, parce que yow yaa ngi defar réew mi, yàquloo réew mi.
Dala war a recevoir ak Sonko. Tuddee woo réew mi, da nga defar réew mi.
Nee naa la teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Joojo joojo dikk na.
Mama joojo dikk na.
Ba coowee coow li bari. Ba coow li bari. Batu yaay girif ba coow li bari. Joojo fa coow li bari. Joojo fa coow li bari.
Nelaw na nga yeewu laa gën gën a yow la jekki loolu.
Nijaay, foog ngeen may ñu ñun ñu.
Tubaarkàlla macha Allah, nga fonk sa juddu nag, bëgg sa deret. Li la baloon tey ñëwee sax xamoo ko. Maa la wax loolu. Say rob gàtt naa ñu ku la ko la jël defal ba jël jël di fat ko ne ko.
Mari Jeey Mari Jeey Mari Jeey Mari Jeey, kaay may ma ci sa jaam yi. Mari Jeey, kaay may ma ci sa jaam yi. Kay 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 may ma ci sa jaam yi. Xam nga kay may ma ci sa jaam yi.
Ee, ku mer yaa xam, kuy bëgg a mer sax je m'en fous de ça.
Ku mer xoolal yaa xam bilay, kuy bëgg a mer sax je m'en fous de ça.
Léegi nag Ndey Ñeeme xaar ma yegg yaa jox la Ndey Ñeeme fii ma taxaw may mu càkk Fatim Ngoone, yow laa fi taxawal. Xam nga lu tax yow laa fi taxawal? Danga ànd ak gati Baba Gueye petit ba garaaw te dara ñaawul. Waaye gis nga man bàjjenu Mari Jeey bi taxawal Mari Jeey, ku ma fekk ci géew bi ngay joxal Mari Jeey, kenn du la li tax. Fatou Ba maamam mi jur Maam Saxare moo àndoon ak Fatou Mbaye sama maam sanc yi si benn tali. Maam Saxare maamam dafa daan wax ne man maye suma magum géwél bay may gone géwél. Kon lu yàgg dëgg la. Fatou Ba mi jur maami Mari Jeey moo àndoon ak Fatou Mbaye sama yaay sanc yi si benn wàcce sama yaay. Kon bu ma taxawee fii, yow laa fi taxawal, waaye boo fi taxawee kenn du la. Ma way la sa ma way la sa.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.